أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الصلاة والسلام على نبي الأمين سيدنا محمد، ورضا الله التام عن شيخنا المعظم وشيخنا المكبر وشيخنا المبجل شيخ محمد المنتقى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. Mbokki jullit yu tedd yi, ñëwaat nañ suñu émission bi ñu tuddee Sàmm Sa Koor, comme niñ ko baaxoo di def bi weeru koor bi tàmbalee ba léegi, si mbaaxu Yàlla ak si ndimbalu Yàlla. Bis bu ne rek bu heure bi jotee, Yàlla mayaan ñi kàttan ñu delluwaat si fi ñëwoon démb. Loolu nag mbaaxu Yàlla la ak ndimbal ak Yàlla. Yàlla bu mu dañ di yokk kàttan ñi mën a ñëw ba bésal si mbaaxam. En même temps yéen ñuy seetaan, Yàlla bu Yàlla dëñ di leen defal tawfiq ak taysiir ba ngeen mën di siifur ba bisat. Kaddu gaa ngi jaaree si cabinet Tawfekh TV, en même temps kaddu gaa ngi jaaree si Voix Libre. Maanaam boo dem si ñaari rek, xalas nga ko siifur si mbaaxu Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi leen di ñaanal koorug jàmm ak koorug barke ak kooru yërmande. Mu mel ni dañoo duggaat suñu mawduu rek, maanaam suñu waxtaan mubasharatan, nga xam ne dañ koo jagleel koor rek, comme que si weeru koor la ñu nekk, dañ koo jagleel koor rek si mbaaxu Yàlla, insha Allahu taala. Dafa am benn hadis bu ñëw, ki ko nettali ma Umar ibnul Xattaab, yal na Yàlla gërëm ko. Mu ne: يقول إذا دخل شهر رمضان: مرحبا بالمطهر، خير كله، صيام نهاره وقيام ليله ونفقة فيه كنفقة في سبيل الله. Omar nee na weeru koor bu duggee, Yàlla danaan: marhaban bil mutahhir, maanaam ñu ngi lay tatagal yow mu laab mi. Weeru koor lu laab la, maanaam mu ne marhaban bil mutahhir. Lu tax? Parce que léppam yiw la, maanaam weeru koor léppam yiw la, maanaam nelawam yiw la, toogam yiw la, doxam yiw la, jàngam yiw la, maanaam loo def rek yiw la. Jàng nañ ngi si émission yi passé ne nawmu saa'imi ibadatun, maanaam ki woor buy nelaw, loolu jaamu Yàlla la. Kon ma la xamal ne maanaam weeru koor léppam rek jaamu Yàlla la. Maanaam bu dee bay nelaw mu nekk jaamu Yàlla, rawatina nag ngay jàng Alquran, wala ngay julli, wala ngay wax lu baax, wala ngay déglu tafsir, wala nga déglu waxtaan yi nga xam ne dafa aju si weeru koor, da nga xam ne kon xayrun kulluhu. Lu tax mooy bëccëg bi dañu koy woor. Woor mooy ñàkkaa lekk, ñàkkaa naan, nga tàmbalee avant ñuy salaatu ba kere timis da jot. En même temps guddeem dañu koy naafale, maanaam bu guddi jotee ñu naafale. Te man qaama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma taaxar. Maanaam weeru koor boo taxawee di naafale si waxtu weeru koor, gëm Yàlla tax, fàggite ba tax, Yonent bi nee na Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Nee na weeru koor, dundal si weeru koor comme dund si yoonu Yàlla. Maanaam nit bu ooree ba ngoon, nga jël benn mburu lu mënti def, nga jox ko na ko dogee ko, wala nga jël ay tàndarma jox ko na ko dogee ko, wala nga jël ay, dégg nga, bisaab jox ko na ko naan ko. Maanaam loo def rek, lum tuuti tuuti rek, da nga am yool. Donte sax tamratan waahid, am nga si yool boo xam ne mën na laa dugal ajana, am nga yool boo xam ne mën naa defar sa dina ak sa àllaaxira. Kon weer la boo xam ne bëccëg bi dañ koy woor, mais guddi gi dañ koy naafale. Te loolu moom rek moo ko amul beneen weer bu ko am. Maanaam 12 weer, 11 yëpp amul bu si am loolu boo xam ne Yàlla def ne bëccëg gi neen ko oor, guddi ngeen lekk ko. Kooku amul benn benn weer, sëñ Malick. Kon moo lay xamal ne weer boobu weer bu tedd la, en même temps weer bu barkeel la. Abu Hurayra moo nettali mu ne Yonent bi nee na: kullu hasanatin yaamaluha ibnu adam tadaafa ashran ila sab'a miatin daafin ila sawmu fa Inna Allaha taala yaqulu as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, parce que yada'u shahwatahu wa akluhu wa shurbuhu min ajli, wa sawmu jannatun wa li saa'imi farhataani, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqaa'i rabbihi. Abi Hurayrata moo nettali. Hurayrata nag mooy muus, maanaam dañ ko tuddee bàyyi muus yi. Lu tax ñu tuddee ko bàyyi muus mooy moom dafa bëggoon muus, maanaam moom muus da ko fonkoon, bëgg ko lool. Abdullahi la tuddoon, waaye foo ko fekk muus yi, muus yi danañ jox ñiy lekk, danañ may ñi dem naan, ñu mujj tuddee ko bàyyi muus yi. Maanaam alxurratu mooy benn muus, Hurayratu moo nekk dañ koo tasxiir. Maanaam tasxiir mooy nga dàmm njëlbën, fataa ñaareel, Ahmad ñettelee yaaw tasxiir. Ñu jàng malaatu i'raab, kooku jàng nañ ko. Maanaam bëgg muus moo tax ñu tuddee ko bàyyi muus yi. Moom moo wax, moom moo dégg si Yonent Yàlla Muhammad, ñëw nettali ñi ñu def si. Mu ne Yonent bi nee na bépp jëf ju baax, bépp, kullu la kullu hasanatin, dégg nga, joxe dugg na, julli dugg na, aju Màkka dugg na, dégg nga, wax lu baax dugg na, maanaam kullu hasanatin, lépp lu ñu mën a def rek mu nekk lu baax. Yàlla nee na boo ko defee benn, mu la koy fulal, tàmbalee 10 jëm ba 700. Maanaam lépp lu baax rek, lu baax lu sa xel daj rek, julli dugg na, aju Màkka dugg na, wax lu baax dugg na, saraxa dugg na, maanaam lépp dugg na. Loo def lu baax rek, Yàlla benn bi mën na ko ful ba 10, romb 10 ful ko ba 100, romb 100 ful ko ba 700. Mu ne ndera koor nag, Yàlla mu ne ndera koor, parce que koor man, maanaam ana ajzi bii, maanaam koor maa koy gàddul sama bopp, jox moo kenn. Malaaka yi, Jibril amul si wàll, Israfil amul si wàll, Asrail amul si wàll, Mikail amul si wàll. Maanaam man, diggante man ay ko ak aji koor gi amul intermédiaire, maanaam amul indirectement, directement rek la am. Maanaam man Yàlla ak kay woor amul indirectement, maanaam kenn doxul si, du malaakatul muqarrabuun, du nabiyul mursaluun. Maanaam man maa jël engagement ak kay woor, jëflante ko ak moom. Xam nga gars yi dañ ko wax, maanaam man maa jël charge pour defar nangam, wala man maa jël charge pour wax nangam. Mais Yàlla nee na yeneen jaamu Yàlla yëpp dama ko bàyyee malaakatul muqarrabin, wala ma bàyyee ko nabiyul mursaluun, mais koor moom maa ko jëlal en charge. Loolu la lay tegtale mooy màggu koor, la lay tegtale barkeeb koor, parce que nit ki fa mooy kooree diggante boobu Yàlla rek moo si xaj. Parce que dugg nga sa néeg fekk fa lekk, Moodu gisul la, sëñ Malick, Baabu gisul la, sëñ Malick, kenn si nit ñi gisuñ la, mais mar nga ba bëgg a dee, mais ndox mi sedd na lool, nga romb ko fa génn ñëw. Kenn rek moo la gis, mooy Yàlla mi waxoon ne maa yakunu min najwee salaasatun illaa huwa raabi'uhum wala xamsati illaa huwa saadisuhum wala adnaa min saalika wala aksar. Maanaam Yàlla mi waxoon ne doo nekk ñaar ndere maa la ñetteel, doo nekk ñett ndere maa la ñeenteel, doo nekk ñeent ndere maa la juróomeel. Xam nga ne ba nga duggee sa néeg ba ndox nekk fa, lekk nekk fa, moom rek moo la gis. Waaye nga ne moom moo tax may oor, moo tax naanoo ndox mi. Kon diggante yow ak Yàlla amul indirectement, maanaam amul intermédiaire. Yow ak Yàlla rek, yow ak Yàlla, keneen jaaru fi. Du sëriñ bi nga gëm, parce que sëriñ bi gisu la, mënoo ngaa naan génn fomp sa gémmiñ noo ko maa ngi si woor te du si xam dara. Du sa yaay booy, mën ngaa naan maa ngi génn noo ko maa ngi, du sa xam dara. En même temps du sa baay booy. Kenn rek mooy sa xam dara, mooy Yàlla mi nga xam ne ya'lamu sirra wa axfa, Yàlla mi nga xam ne ya'lamu maa tu'linuuna wa maa tusirruuna. Kon koor Yàlla moo ko moom, moo koy jëlal boppam. Lu tax Yàlla ne waa ji bàyyi na bànneexam ngir ak man, bàyyi na lekkam ngir ak man, bàyyi na naanam ngir ak man. Moo tax koor daal si gàttal jannatun, maanaam koor daal si gàttal benn àjjana buñ la tegal la rek. Maanaam nit ki bu wooree, Yàlla dogal mu génn àdduna sa woor ga, nga xam ne directement àjjana lay def. Waxoon na ku oor faatu weeru koor taxul laa dem àjjana. Yàlla daa am fu mu lay denc ba weeru koor di jeex, bu la war a mbugali, mbugal la, parce que lim la waxoon defoo ko ba yow kon mënoo am lu la neex. Waaw, nit mënoo ñàkkaa def li nga war a def di am lu la neex. Soo bëggee am li la neex, fa ngaa def li nga war a def. Mais ku deful li war a def, bu mu séntu lu ko neex. Comme nag yow defoo li nga war a def te mooy oor, yow bul séntu lu la neex. Looy séntu rek mooy lakku Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi nee na kay oor am na ñaari mbégte.
Am na ñaar, maanaam ñaari kontaan mooy bu dee dagg. Waaw, bu dee dagg. Boo santee Sàll mel ni sëñ Malick, maanaam bu dagg jotee nga teg beñe yi, teg mburu yi, teg basaa bi, booba da ngaa kontaan parce que da ngaa xaw a bëgg, maanaam lekk gi nga bëgg noonu nga xam ne gën nga ko def, da ngay bëgg kontaan, yàkkamti julli timis lekk, wala sax da ngaa bëgg lekk te doo julli timis. Kon mbégte googu noonu ku woor rek moo ko am, parce que booy dog mbégte gi ngay am, bu doon jamono añ la doo ko am, bu doon jamono reer la doo ko am, bu dee jamono ndékki la doo ko am. Maanaam dog booy dog mbégte gi nga am ak ni ngay kontaanee, loolu dog rek la am. Moo tax amut bu dul weeru koor doo ko fekk. En même temps am na beneen mbégte mooy bu taxaw war a dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, bu taxaw war a dajeeg borom ëllëg yawmal xiyaam, jàkkaarloo Yàlla si bëtam rafet yooyu noonu, jàkkaarloo Yàlla si kanamam gu rafet googu noonu, jàkkaarloo Yàlla si kanamam gu jekk gi. Yàlla na ko yaa ibaadi, jaam bi na naam yaa rabbi. Yàlla na ko ndax li ma la waxoon def nga ko? Mu ne Yàlla def naa ko kay, parce que ba oor jotee ooroon naa, ba julli jotee julli woon naa, joxe asaka joxoon naa asaka. Yàlla na ko kon ñëwal, udxuluha bi salaamin tibtum fadxuluha xaalidin. Kon loolu ki oor rek mooy ki ka am. Dégg nga sëñ Malick. Wa axbarana Abul Barakat Ashaqati bi isnaadihi an Yasid ibni Harun qaala hadasana al-Mas'udi qaala ballagani anna man qara'a fi laylatin min shahri Ramadan fi tatawwu inna fatahna laka fathan mubina xafaza fi dalika al-aam. Abul Barakat moo nettali. Ashaqati. Isnaad bi nag mu ngi ko jaar fi Yasid. Isnaad bi nga koy wax mooy, maanaam hadis bi nga koy solo si ki mu jaar. Mooy man jël naa hadis bi, ma jëlee ko si Moodu, Moodu jëlee ko si Baaw, Baaw jëlee ko si sang bi. Maanaam fi mu jaar diggante man ak sang bi, loolu mooy isnaad. Mu ne benn guddi si weeru koor, boo si jàngee inna fatahnaa, maanaam saar yi ba mu jeex, nee na at moomu moom Yàlla moo lay wattul boppam. Kon loolu sëñ Malick secret la. Waaw, secret bu ñuy war a jël. Waaw, secret la. Maanaam weeru koor benn inna fatahnaa, at moomu moom Yàlla moo lay wattul boppam. Waaw, Yàlla moo lay wattul boppam. Mooy feebar bu lay, maanaam feebar bu lay rey du la dal. En même temps, dégg nga, feebar yu jaaxle du la dal, parce que Yàlla moo lay wattul boppam. Waaw, jàngoro, benn jàngoro du la dal. Kon inna fatahnaa, ki ko mokkalutoon, dawal gaaw nga dem jàng ko pour mokkal ko, pour mën koo jàng si weeru koor. Ki ko mokkaloon, na nga ko jàng benn guddi si weeru koor, boo bëggee Yàlla garde la. Parce que Alquran la. Inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira Allahu laka ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim ba mu jeex. Nee na, dégg nga, saar boo xam ne saar bu tedd la, en même temps saar bu barkeel la. Moo tax kon sëñ Malick, ku bëgg Yàlla wëttu la si at mii, wala nga bëgg Yàlla garde la si at mii, wala nga bëgg Yàlla sàmm la si at mii, dénk naa la benn wala digal naa la benn nga dem dabi ko, mooy jàngal benn inna fatahnaa. 3 minutes nga jàng ko. Bu dee yow, bu dee nag Yàlla dimbale na mënoo koo jàng, defal effort nga dem seet ku la ko jàngal, nga jàng ko ba man ko, tiim ko jàng ko benn yoon. Su boobaa, dégg nga, da nga naan jarut sax ngay takk téere, parce que xafaza ufisa fi dalikal am. Mu mel ni weeru koor boobu de juróomi araf la, maanaam Ramadan juróomi araf la, te mooy raa, miim, doodun, alif ak nuun. Maanaam raa bi am na lu muy signifié, miim bi am na lu muy signifié, doodun bi am na lu muy signifié, alif bi am na lu muy signifié, benn nuun bi am na lu muy signifié. Dégg nga, su ko defee xam naa foofu la ñu daaneelee, maanaam raa bi mooy ridwaanu laa. Maanaam boo bëggee ngërmande Yàlla, jarul sonn. Xam nga nooy def? Demal xoori weeru koor. Maanaam soo bëggee ridwaanu laa, Yàlla dugal si radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba. Demal xoor weeru koor. Maanaam boo ko waree nag, oor ko kem ni nga ko war a ooree, mais bul ko oor kem yow ni nga ko bëgg a ooree. Yàlla mi la digal ni mu ko bëggee nga koy defee, pas yow nga koy defee yow ni nga ko bëggee. Soo defee kem ni ko Yàlla bëggee, da nga am ridwaanu laa. Te ridwaanu laa boo ko amee, sa dund du jafe. Boo ko amee, sa dund du métti. Soo ko amee en même temps, àjjana dalaa ñeel. Miim gi mooy mahabbatullah, maanaam soo bëggee Yàlla bëgg la, xooral weeru koor. Maanaam qul in kuntum tuhibbuuna laa fattabi'uuni.
Maanaam Yàlla dafa yonent bi ne ko boo waxal gaa yi ne leen buñ bëggee ma bëgg leen, nañ la topp. Topp Yàlla fan la? Topp yonent fan la? Weeru koor, Yàlla ku mu ko jox? Yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi jox ko kan? Ay xeetam. Kon boo wooree weeru koor, topp nga yonent Yàlla Muhammad. Kon tey boo bëggee am mahabbatullah, maanaam Yàlla bëgg la, ooral li nga xam ne moo nekk weeru koor. Mu nekk ñaareel araf. Dañuy jël ñetteel bi, après ñaari ñu bàyyi ko ba suba, incha Allahu taala, si mbaaxu Yàlla. Doodun gi mooy damaanu laa, maanaam soo bëggee Yàlla di la jëlal garante, booy uti këyit, Yàlla jëlal la garante. Booy jàng, Yàlla jëlal la garante. Booy tukki, Yàlla jëlal la garante boppam. Boo dégg nga, boo nekkee si oto, Yàlla jëlal la garante boppam. Boo nekkee si jafe-jafe, Yàlla jëlal la garante boppam. Boo nekkee si métti, Yàlla jëlal la garante. Boo ko bëggee, jarul ngay sori. Benn rek laa la dénk, mooy fexeel di oor weeru koor. Soo ko defee rek, da nga am garante Yàlla. Te boo xasee am garante Yàlla, ku rep rek moo lay laal. Nit boo xasee am garante Yàlla, ku ko laal da ngaa alako. Te soo bëggee garante Yàlla, fexeel di oor li nga xam ne moo nekk weeru koor. Loolu mooy wa in yuridka Allahu bi xayrin fala raada li fadlihi. Maanaam Yàlla bu nammee si yow, Yàlla bu nammee si yow yiw, Yàlla bu nammee si yow yiw, su boobaa amul ku ko mën a delloo. En même temps, Yàlla bu nammee si yow jafe-jafe, su boobaa en même temps amul kenn koo xam ne mënees na koo, amul kenn koo xam ne mënees na koo delloo. Kon da nga xam ne maanaam boo bëggee damaanu laay boobu noonu, soo bëggee damaanu laay, da ngay xoor weeru koor. Kon su ko defee, juróomi araf la, mais ñett yi la ñu jàng. Incha Allahu taala, boo ñu toppee si mbaaxu Yàlla ak si ndimbal ak Yàlla, incha Allahu taala, fa ñu war a toppee, danañu jàng yeneen ñaari xaraf yi lan lay signifier. Dañu dikk rek mubasharatan si naafaleeg tay bi. Tey mu nekk suñu fukkeeli naafale ak i ñaar. Naafale tay bi 10 rakka la. Rakka bu si ne da ngay jàng faataatul kitaab ak suratul ixlaas juróom benn yoon. Maanaam rakka bi da ngay jàng fatiha ba mu jeex, jàng suratul ixlaas juróom benn yoon, doog a rukkoo, siggi, dem sujjóot ñaari sujjóot, jugaat, jàngaat fatiha benn yoon, jàngaat lixlaas yi juróom benn yoon, rukkoo, siggiwaat, dem sujjóoti, taaya, dog di sëlmal, def ko juróom benn yoon. Kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di jéggaluwaat ñëpp, di ñaan Yàlla si mbaaxu Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak i taysiir si barke Yonent bi. Képp kuy seetaan rek, ñoo ngi koy fekk fa mu toog, toogaayam bu tedd ba, ak tëddam bu tedd ba, ak taxawaayam bu tedd ba, ak sëggam bu tedd ba, di ko ñaan Yàlla koor gu barkeel ak koor gu Yàlla nangu. Ñaanal ko néeg bi jàmm ji mu làmboo, ak yërmande bi mu làmboo, ak barke bi mu làmboo. Yal na ko Yàlla sotti si jëmmam ju tedd joojule, mu koor koor yu bëree bëri, te koor bu ñëw rek daa dàq ba passé si mbaaxu Yàlla. In uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.